Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78 wala 33 837 05 74. lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Gàllaaj gii ma la jox, fexeel nga def ko ci gémmiñu néew bu bees, ñaw gémmiñ gi ba mu dëgër, nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Yaa xam néew bi yaa koy rey suulal ko sa bopp, yaa xam da ngay dem ca margo ba fay ñu defal la loolu. Waaye li ma la wax nii, bul ci bàyyi dara, ndax loolu mooy tax sa alal ji kenn dootu ci wax lu ñaaw. Tànk néew boobu jugul wax, sa alal ji kenn dootu ci wax lu ñaaw.
Guy gi am na lu si ne.
Ca Yàlla noonu la Taala bettee bàyyi jiitleem boobu di Baye Jaañ di def ay sacrifice ngir rekk tuur deret mën a yokk alalam. Li ci gën a doy waar, moom Baye Jaañ Bada lañ ko laaj ak Moor ñi nga xam ne moo leen jur, waaye parewul pour joxe Bada ak Moor. Dafa pare pour joxe doomi jiitleem boobu muy Taala, wala mu joxe jabaram di aawoom muy yaayu Taala. Waaye nag loolu lépp muy wax, Taala mi mu ko jëmale ak yaayam, moom Taala mu ngi loon dégg lépp. Cëy, mu nekkoon lu yéeme. Foofu Taala daal di mer ginnaaw bu mu déggee ne Baye Jaañ pare na pour sacrifier yaayam. Taala daal di fëgg porte bi ñetti yoon, fëgg ko fëgg yu foor a foor. Baye Jaañ fi mu toogoon di wax ak loolu muy waxal, bi mu déggee fëgg yi dafa tiit, daal ne bëreet ne kookan la, kookan la. Taala daal di mattu, ñaq bi di wàcc di siit jëm ci suuf. Taala nag daal di mer lool sax. Waaye Taala bu yëgoon du déglu bay dégg bay fëgg pour réagir, ndax biñ ko tijjilee porte bi ci la jàmmam jeex ci àddina. Ndeysaan, bi porte bi tijjee ko rek, Taala dafa yuuxu ndax la mu gis ëpp na ci boppam. Ca Yàlla, yuuxoom yooyu moo yeewaa kër gi yépp ci guddi googu. Noonu Taala samp ay xelam, daw dugg ci néegam. Jamono jooju tam Taala am na soxna, ba soxnaam dafa tollu diggante. Dañ cee fàttee ñëw ci épisode bee jàll. Bi mu duggee ci néegam ak ay yuuxu, soxna si na bëreet daldi tiit ci ay nelaw, tudd Yàlla ndax nit ki yuuxu daw dugg ci néegam. Noonu Nafi bi mu siggee xool, mu nekk boroom këram bi nga xam ne mooy Taala. Nafi tam daldi jommi, daal ne Taala lan ngay yuuxu, daw song ko. Ndeysaan, guddi googu nekkoon guddi gu triste, guddi gu metti ci waa kër ga. Baay Jaañoo, Bada, Moor, Mati, ñoom ñépp daje ci néeg Taala ginnaaw bi ñu déggee yuuxu yi, ñëw di ko dëfal ak di ko laaj lan ngay yuuxu. Taala day jékki-jékki naan wuy sama ndey mu ngi ñëw, wuy mu ngi jël paaka mi di ko jam ci sama bopp bi, ay waay téye leen ko, dina ma rey de, di yuuxu. Ndeysaan, Mati nag daal di xam ne Taala mii dafa commencé di tàqale kook sagom. Nafi mi nga xam ne mooy soxnaam te tollu diggante, guddi googu dafa jooy ba sonn, ndax Taala day waxtu di wax ay waxi dof, di jekki-jekk di reetaan, di jekki-jekk di jooy, waaye tam di jekki-jekk rek di yuuxu. Ndeysaan, noonu lañu nekkee moom ca néeg ba di ko taxawu ànd ak jaaxle loolu. Mati tam suur boobu Baye Jaañ bett na ko, ndax Baye Jaañ bokkoon na ci ñi gënoon a sonn ci xale boobu di Taala. Waaye nag li muy def gëmu ci dara, ndax day jël lu baax jéem koo muuree lu bon li mu def ba kenn du ko xam. Waaye mbir yi yépp moom la. Mu nekkoon lu doy waar. Lii di la wan ne nit dafa lëndëm torop, mat na la def li muy def ba pare ñëw ànd ak yow ci naqar bi te kenn du ci xam dara. Noonu la mbir yi demee woon. Bi ñu demee tam ba côté 6 heures jàpp 7 heures, xam ne bët set jot na, ci la Taala jékki-jékki daal di fippu wax ne day dem. Noonu itam waa kër gi yépp téye ko ne ko demoo fenn. Taala wax ne li ci guy gi daf koy woo day dem. Baye Jaañ bi mu déggee loolu dafa tiit.
Taala daan ne bàyyi leen ma ma dem, yuuxu leen, gëdd leen, duma topp seen bëgg-bëgg ba toog fii mu may rey. Bi mu waxee loolu, Baye Diagne tiit na. Bi mu déggee Taala daal di wax ne li si guy gi daf koy woo, waaye Taala noonu la fippoo. Bada téye na ko ba sonn, ndax moom ak Moor ñooy waxambaane yi ko war a mën a téye, waaye nag ëpp ñu ko doole. Te Taala jamono jooju dafa mel ne kuñ sol doole ju bari. Noonu la fippoo daal di dóor Bada mu daanu, mu daw ay xel yu mat, tijji kër gi, daw topp mbedd mi di wax li si guy gi daf may woo, dama koy wuy ji, di ko wax ca kaw. Noonu itam Bada ak Moor ak Nafi ak Mati topp nañ ci ginnaawam pour daw jàpp ko bañ mu dem. Nafi du jooy rek naan ko Taala bul dem, bul dem, bàyyi maag sa doom ji. Ndeysaan, ndax jamono jooju moo ngi ëmb ba daanaka léegi mu toll ci ay weeram. Noonu la leen Taala rëccee. Bada ak Moor mi loon ko topp mujj ñu ko jàpp. Ginnaaw bi leen Taala réeree nag ci ay mbedd, ci la ñu dëpp àndaat ak Nafi ak Mati, defal leen indi leen ci kër gi. Bi ñëwee tam Baye Diagne laaj leen ana Taala, ñu xamal ko ne Taala kat daf ñoo réer, waaye bu ñu xëyee suba dañuy defi annonce pour wër ko, man koo yóbbu ci maaman yi ñu faj ko, ndax Taala mi est-ce que jommiwul? Comme que bi mu ñëwee dugg ci kër gi la indaale yuuxoom yi, defe naa ne Taala kon dafa gis lu ko jommal. Noonu itam waa kër gi yépp jaaxle. Mati di jooy rek ndeysaan, Mati mi nga xam ne mooy yaayam. Taala noonu la wéylee ab yoonam, mbedd mu mu jaar ñépp a koy xool, ndax day yuuxu di wax ne li si guy gi moo may woo te faw ma wuy ji ko. Li si guy gi moo may woo te faw ma wuy ji ko.
Bilaay sama doom, bés boo amee 22 at, 22 at, bilaay di nga gis ñaaw tef yu àdduna bi, ñaaw tef yu àdduna bi. Ñi tegi rëy boromam ngir.
Ndeysaan, noonu lañu xëyee, waa kër gi yépp nekk ci njàqare ak tiis gu mag a mag, surtout boroom kër gi di Baye Diagne. Moom naqaram moo ëpp fuuf naqar bu waa kër gi am, ndax boppam jaxasoo na, ndax bakkanam mu ngi ci danger. Moom naqaram daf koo jël taf ko ci kaw naqaru demuk Taala gi. Maanaam ku ko gis da ngay jàpp ne dem gi Taala dem lay misère, loolu moo ko metti, waaye déedéet. Contrat bi mu am ak maire bi nekk link ci digganteem ak jinne ji koy jox alal, contrat boobu mooy waaj a yàqu, ndax ginnaaw ba mu defee ay sacrifice yu bari, wax nañ leen ko ci épisode yee weesu. Dafa xëy un jour rek jinne ji bëgg koo indil fitna, bëgg koo wor, tax mu xool lu mu gën a bëgg mu laaj ko ko, daal di koy wax pour mu jox ko doomam jooju di Bada, ndax xam na Baye Diagne fi mu toll ci Bada, moom la gën a bëgg ci ay doomam. Baye Diagne tam daal di lànk ndaare ba tëdd ca naaj wa ne ko du ci dal. Ci waxtaan boobu ci la Taala yem ba li koy dal dal ko. Néeg boobu tam li tax kenn mësu koo tijji, kenn xamul la nekk ca biir ku dul Baye Diagne, te Baye Diagne nanguwul kenn laal néeg bi, ay mbiram yépp foofu la ko wékk. Maanaam Baye Diagne la muy jaamu mu koy jox alal foofu la nekk. Saa bu bëggee dara, sàngara lay yóbbu ak deret, dem nandal ko ca béjjën ba mu samp foofu, wax li mu bëgg, su ci duggee rek dafay sotti te da ciy am ndam. Mu nekkoon loo xam ne doyoon na waa trop, waaye nag jamono ji jinne ji daf koo bëgg a wor, moo tax mu xool li Baye Diagne gën a bëgg mu laaj ko ko pour rekk mën a am buntu tàqalikook moom, ndax moom jinne ji jamono ji Bada la teg bët. Ndax gis na ne Bada ku am avenir la te ëllëgam dina baax torop, ba tax na yitteem gi yépp mooy dugg ci dundu Bada, di ko contrôler, mën a am li mu bëgg, mën a am li koy dundal muy deret, ndax moom la gën a bëgg ci li muy dundee moom jinne. Noonu itam lañu toogee ci saal ba nekk ci njàqare ak tiis. Baye Diagne tam kuy am problème moo la ëpp problème jamono ji. Bi ñu toogee ab diir ci lañ dégg jàkka ji ñu dendal daal di noddu. Bi mu noddee ci la Mati soññ na fi ñu ànd jug dem jàpp ji, ku nekk dem ci sa néeg pour julli, mën a ñaan Yàlla mu ñiital leen seen doom jooju. Noonu tam lañuy demee julli, toog ci seen néeg di ñaan. Suur boobu añ sax defuñu ko ndax njàqare gu ñu nekk.
Baye Diagne des ci saal bi moom dong ginnaaw tisbaar, waxtu bi yoor yoor, xam ne waxtu boobu lay naaj bi di tàng jër. Foofu nag Baye Diagne dal di gént gént gu metti goo xam ne laataa muy jeex daj na ay musiba yu mag a mag a mag. Baye Diagne noonu mu tëddee noonu la jekkee-jekk sentir am ku koy woo, waaye ki koy woo baat bi nekk baat bu ragallu boo xam ne musu koo woowee noonu.
Baye Diagne.
Ca Yàlla, foofu Baye Diagne daal di ne bëreet daal di yeewu, waaye bi mu yeewoo gisul boppam ci këram, dafa gis boppam ci ay guy yu bare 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 bari, waaye tam mu gis boppam ci benn guy gu mag a mag goo xam ne ci biir guy yooyu la nekk. Foofu tam Baye Diagne taxaw gisu fa kenn, foofu ragal lu loolu moom kese mu nekk fa, ndax yàgg na di dem ci bërëb bu mel noonu, waaye fii mu ñëw tey moom Baye Diagne mësu fee agsi te mësu koo gis.
Baye Diagne, man la Mère Kumba Fay, borom guy gi.
Waa Mère Kumba, lu tey doon ba nga indi ma fii, ak fii mooy fan, ak guy yu bari yi, lan moo tax yóbbuwoo ma ca guy ga ma laan la fekk? Ak yow sax lan moo tax tey mënuma laa gis, fan nga nekk?
Baye Diagne, yow bàyyi nga ma gis ci li des ci sa dundu, ndax man ak yow contrat bi ñu signé woon danga cee wàcc yoon, danga cee wàcc yoon.
Mère Kumba, bul wax loolu, man mënuma laa bàyyee gis, sama wërsëg yépp ci sa loxo la tege. Su ma la bàyyee gis fan laa jëm? Li nga ma laaj muy sama doom Bada, neewoon naa la dinaa ñëw ñu waxtaan, comme que tey gise nañ nag, génnal ñu toog waxtaanee ko ñu trouver solution. Nee naa la pare naa pour tayle la sama jabar.
Baye Diagne, noppil, soxluwuma sa jabar, sa doom laa soxla, sa doom jooju di Bada. Lu ko may soo ko deful dinaa nangu alal ji ma la joxoon yépp te dinaa la rey reyin bu ñaaw a ñaaw.
Mère Kumba, li ma la jox ci deret bari na trop, te yow dafa mel ni gisoo loolu. Laaj nga ma baay ma jox la, nga laaj ma yaay ma jox la, nga laaj ma sama aawo mu ëmboon sama taaw, nga rey leen ñoom ñaar ñëpp ca hôpital ba ca jamono yo muy wasin. Ma takkaat jabar, jàpp ne sama jàmm ñëw na, am sama taaw bëgg ko mu dem ba màgg, nga fas yéene ko fuqati ci samay loxo.
Baye Diagne, ba ngay ñëw ci man seexaluma la lem, seexaluma la kaani, yaa doxal sa bopp ba àgg ci sama guy, wax ma li nga bëgg.
Waaye ba ma la ko waxee baaraam dong nga ma laaj, kon luñ demee ba ci biir nga may laaji bakkan.
Yaa ma jébbal sa bopp, yaa ma jébbal sa bopp, génne sa bopp ci diine islam, bokk ci sama diine. Lu ma neex laay def ci yow ak sa njaboot.
Dëgg-dëgg nag rëccu naa tey, ndax tey laa gëm li ñu wax ci yéen dëgg la. Koo leen àndal lu mu yàgg-yàgg da ngeen koy wor.
Baye Diagne, yow mii yaa bëggoon a wor, yaa ma bëggoon a jiitu ci néegu wor, ma njëkk laa dugg tegal la fiir nga ñëw dal ci ma jàpp la. Wor gi ma la def yaa ko njëkke ba ma la laajee Bada, soo ma ko joxoon duñu agsi fii. Dinaa nasaxal say cër, damm sa làmmiñ, muur say bët. Bàyyi ngaa wax ci àddina, bàyyi ngaa dox ci àddina, bàyyi ngaa gis ci àddina.
Ca Yàlla, def loo man, wax loo xam, boo tëddee nelaw ba yàndoor. Cey Baye Diagne, alalu àddina tey indil na ko ay musiba yu rëy rëy rëy. Noonu la Baye Diagne yeewoo ak ay yuuxam yu metti. Ginnaaw yuuxu boobu Baye Diagne mënatul wax, yaram bi di lox, cër yi nag mel ne ay siddiitam dañ koo rocc. Baye Diagne bëgg a jóg waaye mënta jóg. Kii nga xam ne mooy Mati ak Nafi, ba ñu déggee yuux yi ci lañ daw dal di jóge ci seenu néeg tasee ci saal bi. Ndaw kër gu bari problème, démb ca guddi yuuxu, tey ci bëccëg gi ay yuuxu, lépp ak Baye Diagne. Noonu itam Baye Diagne fixé leen di leen xool, xulli ay bëtam ba mu sës comme nii mu ko defee ci photo bi ak ñaawaayam, waaye jamono yooyu gisul ndax bët yi muuru na. Foofu Mati daal di ñëw sëgg ci Baye Diagne laaj ko lu xew, waaye Baye Diagne tontuwul, yaram bi di lox lox bu metti.
Muy jooy jooy gu tar. Noonu la ko Nafi jàppalee, ñu fexe ba yëkkati ko mu toog. Waaye noonu Baye Diagne xulli ay bëtam rekk, moom di jooy ay jooy metti, waaye waxul, deful dara. Noonu tam ñu jaaxle. Mati bi mu waxee ak moom ba sonn, moom ak Nafi, ginnaaw bi ñu déggee mu yuuxu, Baye Diagne waxaatut ak ñoom, day jooy rekk ak yaram bi di lox, mel ne dafa am feebar bu ko dab. Noonu la ñu jaaxlee nag, jommi jommeet ndax problème yii dalandoo seen kaw. Ndeysaan, noonu la ñu woowee Bada ak Mor. Jamono yooyu itam ñoom ñoo ngi yor seen oto di dem ci garage yi ak ci marché yi di wër Taala ngir rekk mën koo gis indi ko ci kër gi. Wër nañ ba jant so waaye gisuñu ko. Jamono yi ñuy waaj pour tourner ñibbisi nag, ci lañ leen woo wax leen li xew ci seen kër. Noonu lañu gaawantoo gaaw ñëw ci seen kër, fekk seen papa ci anam bu doy waar. Waaye tam bi ñu ñëwee fekk ko ci anam bu doy waar, noonu lañ ko jëlee dugal ko ci seen oto, daldi koy yóbbu hôpital. Bi ñu demee, médecin yi xool nañ ko, xool nañ ba sonn, waaye li doy waar mooy gisuñu ci paa bi benn feebar. Médecin yi doon xool Baye Diagne sax ñoom dañoo mujjee waaru, ndax nit ku wéree comme Baye Diagne ci li ñu gis mësuñu koo teg bët ci seenub liggéey. Ñoom ñëpp dañoo jommi woon ndax kii état am yépp dafa normal, mu nekk nit ku am wér gu yaram 100%. Noonu nag ñu jaaxle ci kon lan moo dal paa bii tëdd ci kaw lal hôpital bi. Ca Yàlla nekk lu kenn xamul ku dul moom mii tëdd, te moom mii kat mënta wax, mënta gis, mënta def benn effort pour wax li ko dal. Xam ne feebaram bi compliqué na lool pour ñu faj ko. Waaye tam ay mbokkam biñ leen xamalee li nga xam ne moom la ñu gis, ñoom médecins yi, ñoom dañoo jàpp ne xëy na ñii ñoo mënta faj. Ba noonu lañ jëlee Baye Diagne daal di koy déplacer, dugal ko seen oto, yóbbu ko ci beneen hôpital. Hôpital bañ ko yóbbu, ñépp leen a seedeel ak mën a faj ak xarañ ak jàmbaarte. Xawoon na sori loolu nag, ndax bokkut ak boobu ñu ko yóbbu woon nga xam ne jege na seen kër. Ba ñu ko yóbbu, ba ñu demee, ñooñu jël nañu Baye Diagne dugal ko ci biir, taxawu ko ci anam ya mu waree. Ñoom tam bi ñu xoolee comme lu médecin yi njëkk ya gis, ñoom loolu lañ gis. Waaye ciy bët ak comportement Baye Diagne, ku ko xool da ngay xam ne kii dafa paralysé. Waaye nag paralysé bi ko dal dafa metti torop, ndax gisul, mënta dox te day lox rek ak di jooy. Noonu tam bi ñu xalaatee def seen analyse, noonu la ñu woowee ki nga xam ne mooy Bada mi nekk taawam, wax ko ne seen papa ji dafa paralysé. Biñ ko yëgalee mbokk yi itam, yëgal ko Bada mu jottali ko ay mbokkam, jaaxle woon nañ te mbir mi bettoon na leen. Ku ko ci dégg mu toq sam nopp da ngay tudd Yàlla. Yenn ci mbokk yi nga xam ne jot nañ leen a woo xamal leen ne Baye Diagne dafa feebar, ba ci mbokki mataari sax am na ñu ñëwoon ci hôpital ba seet si ko, matsawu ko, ñaanal ko ngir mu jug ci jàmm. Baye Diagne noonu la nekkee ci hôpital ba, des fa 3 fan, ñu defal ko ay traitement yoo xam ne daanaka yàqub xaalis la rek, mais taxul mu jug. Ci ñetteelu fan ba nag ci lañ leen bàyyi pour ñu mën a delluwaat ci seen kër. Ndeysaan, waxtu guddi lañ ko teg ci sées, puus ko ba ci oto bi, jàppoo ko, yéegal ko ci oto bi, xam ne mënulul boppam dara, jël sées bi lem ko dugal ko ci maal bi. Noonu la ñu taalee yóbbu ko këram. Ba ñu demee dañ koo jàppoo yóbbu ko ci saal bi, xam ne Baye Diagne mënta dox, mënta wax, mënta gis, maanaam jamono ji dara dara mënu ko ci àddinam. Nit ñi tam yéemu lool ndax Baye Diagne mi nga xam ne moo laan defalaate ay teraanga, ñu koy tuddee ay bis, muy dawal otoom di fa dem, ànd ak sëfëram di tukki, di indi ay bagage di ko jaay. Tey Baye Diagne boobu mënalul boppam dara, lépp lu mu war a def dañ ko koy defal. Ndeysaan, noonu itam lañu continuer nekk ca kër ga, boole koog di wër Taala ba tey mënuñu koo teg bët, waaye itam di taxawu Baye Diagne ci loolu ko dal. Bada mi nga xam ne mooy taaw moo ngi lijjanti alalu baayam bi di ko dajale pour téye ko, ndax moom moo fi sës te bu sàggantuwul tuuti alal ji mën na tasaaroo. Jamono yooyu itam Baye Diagne ku nekk ñëw ca kër ga di ko seet si, surtout mbokki mataar yi. Ñooñu moom dañoo fonk kóllëre ba nga xam ne seen fonk kóllëre jaaxaloon na ñëpp. Mbokk yi itam ku ñëw seet si ko bañ wax la li ko dal lim ko dalee, Ñu ci bari dañ leen di digal pour ñu yóbbu ko ci maaman yi, ñu yóbbu ko ci ñaankat yi nga xamante ne ay nañ ci mbirum rab wala jinne, ndax dañoo jàpp ne lii dal Baye Diagne kat du mbirum hôpital, ndax mbir mi ni mu ko dalee yomb na torop te dikkeewu ko nenn lu dul nelaw yeewu lii ko dal dal ko. Loolu taxoon na Bada doon jël ci xaalisu papaam di ko yóbbu ci maaman yi, ñu leen di fayee ko xaalis bu seer, di leen jox ay garab ak ay sangat, di leen wax ne suñ defee lii ak lii duñ toog ay fan lii ko dal dina dañ. Waaye mel na ne saa buñ ko yóbboo ci maaman yi, bu ñu ñëwee li ko dal day gën a yokk, seen xaalis di jeex ci àll bi. Sëriñoo sëriñ ñu yóbbu fa ki nga xam ne mooy Baye Diagne, hôpitaloo hôpital ñu yóbbu fa Baye Diagne. Dem nañ ba faj boobu ñu koy faj laaloon seen xaalis bu baax a baax a baax, laaloon seen xaalis bu baax a baax. Waaye cey, dafa mel ne li ko mère Kumba waxoon daf koo commencé def, ndax xaalisam moo ngi koy dëddu bu baax a baax. Lenn li ñoo ngi koy jël ci compte banque am, mu nekk ay millions, ñu koy yóbbu moom Baye Diagne ci ay sëriñ pour mu mën a jug te du jug. Bada suy jël ci xaalisu Baye Diagne bi di ko yóbbu ci sëriñ, di jël xaalis bu takku di ko joxe sax du ko tey. Day pare doog di xalaataat naan waa man est-ce que lii waroon naa koo mën a fay ci Mamadi? Xam ne xaalis bu bari lañ koy laaj mu koy fay ci Mamadi. Waaye nag li gën a tax ma wax leen ne xaalisam moo ngi koy dëddu ci jamono yooyu, ginnaaw ba ñu dundee ay weer seen xaalis di tasaaroo ci maaman yi ak ci njabarkat yi ak ci hôpital yi, benn bis lañu xëy dégg benn lakk bu metti ca marché ba. Marché bi nga xam ne xawoon na sori koñam, waaye moom Baye Diagne ay palaasam yépp ca marché boobu la ko ibbi woon, ndax marché boobu bokkoon na ci marché yi gën a mag. Lakk googu bi mu amee, juróomi palaasam lakk na ci, juróomi palaasam yoo xam ne marchandise yaak xaalis ba fa nekk ak dara génnu ci. Lakk googu laaloon na palaas yu baree bari ca marché ba, waaye mën nañ ne palaasu Baye Diagne yooyu moo ko sabab. Loolu bi ko Baye Diagne yëgee metti woon na torop, ndax xam na ne mère Kumba lim ko waxoon yépp moo ngi koy def, ndax teenay cëram te moo ngi commencé di nangu alal ji. Baye Diagne jamono ji li mu bëgg a wax bari na trop. Bu sañoon dina xippi jàkkaarloog Moor ak Taala, baalu leen àq, def loo leen attention, ndax mère Kumba xamal na ko ne maa ngi ci say kaw doom, te li ma lay digal ngay bañ dinaa leen ko defloo ñu def ko. Ca Yàlla, ginnaaw 2 at après xew-xew yi paase, Baye Diagne alal ji ko mère Kumba joxoon lépp la nangu, bàyyi lu ko dara. Kër gi mu dëkk këru ndono la, moo tax mère Kumba laalu ko ndax yoonam nekku ci. Waaye palaas yi mu liggéeyoon ci alal bi mu ko joxoon, ak kër yi mu tabaxoon ci alal ji mu ko joxoon, ak terrain yi bu nekk, mère Kumba sàkkal na ko pexe ba Baye Diagne amatu ci wàll. Famille Baye Diagne nag ñàkk gu méttee métti daal leen di dikkal, ñàkk gu gaaw a gaaw te jaaxal nit ñi. Taxoon na xel yu bari di njuuj njaaj ci alalu Baye Diagne. Yii dafa tàkk, yii kenn xamul fu mu jaar, dafa réer. Li nekkoon ci compte banque bi tam te Bada doon ko seere, li ci des bariwul, ndax xaaj bi yóbboo nañ ko Baye Diagne ci ay maaman pour ñu faj tawat gi nekk ci moom. Waaye Baye Diagne jamono ji tawatam dafa gën a yokk, ndax daf cee boole feebar, mënul toog, day tëdd rek ndeysaan. Baye Diagne su bëggee saw fi mu tëdd lay saw, su bëggee dem wanag fi mu tëdd lay dem wanag, mënta jug, mënta def dara, lépp fa mu tëdd la koy defee. Ay doomam dem nañ ba talatuñ ko, ndax alal amatul ci kër gi, dañuy xëy génn di dem di ko lijjanti. Bada jamono jooju moo ngi am 22 at, moo ngi am 22 ans. Bada nag jamono ji xam naa dina sonn, ndax ak bëggub xaalisam ca épisode 1 ba laa leen ko dala wax, ci ak ndawam la ko tàmbee. Bi mu màggee fekk xaalis bi di ci dund ba xëy xëy rek ñu ñàkk ko, ah dina yéeme pour mu muñ ko. Taxoon na mère Kumba Bada la gënoon a teg bët pour jaar ci moom mën a am li mu bëgg. Bada bis bi mu njëkk a gis mère Kumba ci ay gént la ko gisee, mère Kumba am ay baat yum ko wax. Bala ñuy ñëw ci baat yooyu, dañu leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne Moo ànd ak ñun ci suñu liggéey bi pour yan bi gën a woyof, muy Le Coran Soigne. Nekk entreprise boo xam ne seen wérgu yaram rekk moo leen yitteel. Yow mi nga xam ne da ngay sentir njabar ci sa yaram, nga toog sa yaram di diis wala ngay tayyel, loolu cat daf koy def, rab daf koy def, liggéey bu bon daf koy def, te loolu mën na la tëj ba nga def li ñuy wax umu. Te umukat baaxul, ndax ku ko def sa liggéey li nga ci war a jot ci xaalis doo ko jot. Soo doon déposé ay kayit sax pour di ci am yaakaar, sa yaakaar mën na tas, ndax loolu lépp ñàkk yaram bu neex, maanaam sa yaram am ay ñagas-ñagas daf koy waral. Ku bëgg nag sa yaram neex, set, cat bañ laa sonal, liggéey bañ laa sonal, wooteel ci numéro téléphone yii. Le Coran Soigne dinañ taxaw ci seeni saafara, te taxaw gi lépp day dëppoo ak alxuraan ak sunna. Le Coran Soigne, seen wérgu yaram moo leen yitteel. Ca Yàlla, kii nga xam ne mooy Bada gént na meer Kumba Fay feeñu ko ci anam bu doy waar, nekk benn xale bu jigéen bu rafet bu jekk loolu sax. Ci benn mbedd lañu tase. Bi ñu doxee ba tase, Bada di ko xool di yéemu ci ak taaram ak jekkam. Bi ñu ñëwee ba tolloo, xale bu jigéen bi daldi jaar ci turam, jaar ci santam. Noonu Bada daldi tiit, daldi taxaw. Xale bu jigéen bi nekk ku rafet, ku jekk, taxaw jàkkaarloog moom. Bada mu ngi wax cim xelam: waa kii fan la ma xamee? Xale bu rafet bi ma koy xalaat pareegu ma njëkk de xam na ma. Noonu xale bi tàllal ko loxo, Bada daldi koy nuyu. Bi mu ko nuyoo, xale bu jigéen bi téye ci loxoom bu dëgër a dëgër, dal ne ko: man maa ngi tudd Kumba Fay. Mu ne ko: Kumba Fay, yow foo ma xamee? Mu ne ko: amut solo, yàgg naa laa xam, yàgg naa laa soxla, waaye mënuma woon jot ci yow. Xam naa ne nag ci marché bi nga jóge, danga demoon wuti xaalis ndax danga koo bëgg ba mënoo koo muñ. Sa baay moo ko amoon torop, xëy xëy rekk ñàkk ko. Bada daan ne ko: eh, yow noo xamee loolu? Yow la kan? Mu ne ko: déglu ma bu baax ma wax la. Man maa ngi tudd Kumba Fay. Sa baay alal ji mu yoroon yépp, man mii maa ko ko joxoon. Foofu Bada daldi xulli bëtam. Mu ne ko: waaw, jërut tiit. Fi mu jaar ak man ba ma jox ko alal ji, ku fa jaar ak man ma jox la alal ju bari. Waaye fi mu jaar ak man ba ma toroxal ko, nangu alal ji, teg ko feebar yu metti, ku fa jaar ak man ma def la lii ma ko def. Yow nag soo bëggee mën naa laa jox 41 milliards ci 41 jours. Soo xëyee suba nga laaj sa safooru papa dëkk nangam guy nangam gim laan ko yóbbu fan la nekk, su la fa mënee indi mu indi la fa, soo mënee paas ñëw fa nga paas ñëw fa, man ak yow ñu signé contrat boo xam ne dinaa la jox alal ju bari nga am ko ba raw ni ko sa baay amee woon. Bi mu waxee loolu moom soxna si dal ne mes dal di dem. Foofu Bada di yuuxu nan ko: Kumba, Kumba foo ne? Kumba Fay. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Fii lañu yemale épisode bu tey bi, di leen jox dig daje épisode bii di ñëw du yàgg dara incha allahu rabbi, ba xam Bada fan lay mujjee ak géntam googu.
Bis boo amee 22 at, 22 at, bilaay di nga gis ñaaw tef yu àdduna bi, ñaaw tef yu àdduna bi. Ñi tegi rëy boromam ngir wutu alal sama doome yi. Ñi tegi rëy boromam ngir wutu alal sama doome yi. Know your destiny, your limit. Do not follow your heart. My God. Do not follow your heart. My God.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte.